République bi, donte commencé nañ ko, mais nañ na président de la République jël ses responsabilités. Am réew dañ koy naw ci kuréel yi. Sénégal dañ ñoo nawoon ci république, naw ñu ci suñuy institution, naw ñu ci suñu démocratie. Tey jii nii ñi nga lim foofu yëpp, amu ci kenn koo xam ne tey mën nañ an indi firnde ni diw moo def lii nii. Dañuy créer. Man xam naa ni dañuy créer. Li tax man la xam naa ni dañuy créer, xëy nga suba teel dégg fi waaw Mame Mbaye Niang, ah gis nañ benn compte am HSBC France, 8 milliards xaw ma lan, ah après xaw ma kii moo ko fa versel 500 000 euros en liquide, def ko virement 2 millions, ah kii am na benn SCI ñaa, parce que ay waxi caaxaan. Ñoom bu ñuy inventé sax duñ xam li ñuy inventé lu mu doon, parce que nit ku xamul nan la àddinay doxe ak nan la yëf yi doxe mooy xëy ni Mame Mbaye Niang am na compte HSBC France, 8 milliards a fa nekk, Ablaye Sylla moo ko fa xaw ma versel xaw ma 500 000 euros, defal ko virement. France, pour nga am fa compte, soit da ngay nekk résident wala nga nekk résident laa wax, résident nga dëkk fa am carte de résidence, wala nga nekk français. Man du ma français, aw ma carte de résidence France, donc mënu moo fa am compte France. Boo yëkkatee 5000 euros dem di ko déposer ci compte, dañ lay woo police. Waxantuma laa kii gàddu 500 000 euros dem di ko fa déposer. Xëy ngeen xëy dégg fii ay xawma waaw président Macky Sall hors de mission, évacué, rawale nañ 2,5 tonnes d'or xaw ma lan. Man mi xam aviation, ba ma xoolee tibu avion bi, xool tonnage bi ñu wax ci or, avion bi rek moom ci boppam attanul 1500 tonnes, 1500 kilos. Avion bi ñu wax ni que moo def 2,5 tonnes d'or, boo xoolee type bi, ñi def avionique mën nañ xam li may wax, attanul 1500 kilos d'or. Ñu ni def nañ ci 2,5 tonnes d'or, jël or bi jële ko. Dañuy inventé di wax, di yàq deru nit ñi. Li ñuy wax teguñu ko fenn. Li ñuy bëgg mooy yàq sa der, accuser la, ñu bind ko ci journaux yi, mu nekk ci moteur de recherche yi. Après yow boo demee fenn di kii, après ñooñu dañ lay laaj. Mais man ku ma laaj ma génne ni leen premier ministre ba waxul dëgg démb, waxul dëgg tey, waxul dëgg démb. Dernière décision de justice bi ci génn mi ngi nii, mooy rabat d'arrêt bi, dañ ko rejeté, dañ ko dàq. Donc du waxkatu dëgg. Li ñu la ciy tegal waaw, mais kon du waxkatu dëgg ba pare ngeen bàyyi ko.
Kon yow daal, kon monsieur le ministre, doguma la, mais kon yow da nga téye sa ay décision de justice ba képp ku la nar a andil jafe-jafe, même ba ci sa wàllu liggéey, su ma la déggee, nga génnee ko.
Non, man damay liggéey ci loo xam, non, mais man ci damay liggéey ci ay affaires yu sensible et ñi may liggéeyal ay nit yu ñu respecté lañ seen crédibilité. Donc boo fa ñëwee ñu jiiñ la dara, dañ naan la mais mënuñu la jiiñ détournement de deniers publics ngay liggéey foofu, donc tu es obligé de prouver. Tribunal nag bu la àttee da lay jox kayit. Loolu mooy firnde ni que kii li mu wax du dëgg. Mais amul kenn koo koy won ci àdduna bi mu ne la est-ce que mi ngi nekk premier ministre ba léegi, nga ne ko waaw, mu ne la non, c'est pas possible, c'est pas vrai.
Quand même, très bien.
Mais yooyu bokk na ci li tax ñu xeeb ñu tey. Yooyu bokk na ci li tax réew mi tasaaroo. Loolu bokk na ci ñi tax ma ku toog ak moom, gis nga ak wax ji li muy bari bari nii yëpp, ku toog ak moom, man xam naa ñaari nit wala ñetti nit, ñetti nit yoo xam ne dem nañ toog ak moom parce que daf doon fexe liggéey ak ñoom. Bañ ñaar ñi bañ toogee bañ génnee, dañ naan la mais yéen ku génn xeeb ko. Amul kenn kuy tut. Man boog ñetti nit laa xam, mais ñaar ña ba ñu génnee dañ ko xeeb ndax ay waxam, ndax day parce que li muy wax xamu ci dara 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 la ci xamul. Ku génn daan la mais yéen nan ngeen mën a dénkee seen réew ku mel nii? Et loolu moo dugal réew mi ci guuta gi nekk nii: ñàkk xam li mën ak li mënul, li war ak li warul, ñàkk xam liñ ko dénk. Loolu mooy problème mu Sénégal aujourd'hui.
Très bien, très bien. Alors ñu wax ci nag ba léegi gouvernement de Sonko ak surtout ce qui concerne la justice. Gis nañu ne son gouvernement dafa suspendre l'extradition de 12 Français Mel ni kuy appliquer la réciprocité à la France, parce que dañu sàkku ñu andi ku ci mel ni Madiambal Diagne, Doro. Anyway, am na sax ñenn ci waa Pastef yi la ci boole yow, nee na ñi war a ñëw, yow da nga cee bokk. Alors le fait que la France di doxal procédure am normale sur le plan judiciaire, est-ce que état bu Sénégal waroon na appliquer li ni mel, bañ a extrader, selon yow say analyse, 12 Français?
Mais loolu mooy ñàkk a matadi. Extradition booy en fait yooyu c'est encadré. Sénégal dafa ratifier ay loi yoo xam ne c'est supranational, moo nekk suñ kaw yoon. Du benn ministre mooy xëy dem toog fee ne ndax dañu war a extrader wala waruñu extrader. Du ministre moo koy wax, yoonu Sénégal ak magistrat wu Sénégal ñoo koy wax. Moo tax yu mel nii day tax ñu xeeb ñu buñ gisee benn ministre dem toog di nga li pour tout simplement ndax mi de 25 personnes wala 35 personnes yiy wër di wax di wax di wax. Mais nit pour nga extrader ko, ay procédure la. Ñii dañ leen di nax. Xam nga nag, mën ngay nax nag li ëpp ci Sénégal, mais mënoo nax waa àdduna bi, dafa mën a nekk. Et boobaak léegi xool leen li leen di wax ca mënta nekk. Nit ñi tamit nañu delloo ci seen xel. Man damay toog ba ci yàgg ma ni Sénégal suñu réew, man lii mbaa jàmm la? Xaw ma lan lañ def Yàlla ba lii am, ba ñii di jiite réew mi. Non, billaay, c'est sérieux, c'est sérieux li may wax. Et firnde bi mooy fépp foo dugg, parce que ñun bi ñu nekk ci gouvernement bi, am na ay nit ñu ñuy xam ci li ñuy liggéey, dañuy dajawaat ak ñoom, ñu xam la daan liggéey ak yow, di traité ay dossier ak yow. Mais dañ ñu nawoon, mais tey dañ ñoo xeeb. Ndax lan? Ndax njiit yi la. Mais nit ñi dañ leen di topp ci seen i wax yu mënta nekk. Mais ki la wax démb, ki la wax bërki démb dara nekkul, mu wax la démb dara nekkul. Tey jii nii lim la wax amul. Mais bu la waxee dara pour suba, boo ko toppee nag, wax dëgg Yàlla dootul mbëggeel ak bëgg dem ci lu bon la rek, c'est tout. Mais man boom mënoo maa nax ñetti yoon yu tegaloo ba pare di ma wax waxi gannaaw suba ak suba, te yow say wax mësta méngoo. Donc na nit ñi delloo ci seen xel, nit ñi delloo ci seen xel. Fi ñu commencé ak nit ñi.
Alors
Boo xoolee, non, c'est sérieux, xoolal fi ñu commencé ak population sénégalaise et particulièrement jeunesse sénégalaise. Non, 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 ñii jaay nañu réew mi tubaab yi, ah, ñu dañu war a jëlaat suñu réew, ah, dañuy jëlaat suñu CFA, dañuy jëlaat suñu koom-koom, dañuy jëlaat suñu alalu réew, ñoom ñu moom suñu bopp, ñu tënk suñu bopp, rax ci ñaari moo, ah, xaw ma changement systémique, jub jubal jubbanti. Mais anamu ana contrat yi ñu waxoon dañ koy changer? Ah, lan lañ ñàkkoon ci tubaab bi ñoom luñ jël? Loolu ba après dinañ ci ñëw, parce que après di nga xam bu wax ji eggee, di nga xam lan moom mbébét yenn décision yi. Ci ñun jaay nañu réew, ci Macky Sall jaay na réew mi tubaab bi, jaay na ak koom-koomu tubaab bi. Lañ commencé di wax di wax di wax di wax di wax di wax ba jël réew mi. Tey fi ñu mujjee mooy Macky Sall dafa nax tubaab yi.